Damay féliciter Youssou Ndour ba pare. Je lui félicite parce que c'est un icône. Wane ni ne musique yaa ci papa. Chaque jour Youssou Ndour buy tëgg Grand Théâtre, da nga naan lii Stade de France la. Youssou Ndour, public bi muy débarqué, doomu aadama débarqué wu ko Sénégal. Benn ci civilisation, public am civilisé nañ, public am réglé nañ, public am valeur nañ, public am nangu nañoo dagg yenn billets yi di ci dem. Kon c'est un papa, il doit du respect. Youssou Ndour, à tous les moments il doit du respect. Ba pare di gën a waxaat xale yi nekk ci musique bi, ñi ci nekk ñépp nañu góorgóorlu liggéeyi, bàyyi dox beeg taxawaalu beeg wër bi ak bàyyi wax ju bari jeeg naxaate bi. Youssou Ndour dafa liggéey ba fi mu egg si fii, tegul daraay pexe. Il a travaillé pour réussir sa vie. Youssou Ndour rek mooy tëgg Grand Théâtre wala muy tëgg ay Bercy, publicité bi benn un mois lañ koy publicité te benn fan par jour la, doo ko gis fenn, te bu tëggee mu fees dell. Loolu mooy liggéey. Il faut travailler te bàyyi wax ju bari ji, bàyyi naxaate bi, bàyyi pexe bi. Youssou Ndour mosoo ko gis muy tëgg ci kaw soirée te moom moo ëpp ñu ko bëgg bay xaru, nit ñi di daw di leen song di ko kott. Parce que kaay ma wax la, artistes yu bari bu ñuy tëgg seeni soirée yu ngande yi, dañuy def ay deal. Sécurité yi wala ñoom seen nit ñooy dem jël benn xale ne ko yéegal ci kaw nga jooy jooy lu daw kott ko def ay affaire. Ñu dem kottu artiste bi di def ay affaire di naxaate. Loolu du liggéey. Wala ñuy tëgg soirée dem di may billet yi ci suuf, loolu du liggéey. Youssou Ndour biyam 30 000 la bi gën a ndaw, bi gën a mag 200 000, ay 50 000, day fees dell. Youssou Ndour du maye billet, Youssou Ndour du mobiliser car, parce que il a travaillé sa vie. Fan ngeen mës a gis Youssou Ndour di tëgg naan day teg ay Dakar Dem Dikk ak ay Tata, ay bus, ay Njaga Njaay? Parce que il a travaillé, boolewul dara ki wax. Mais Sénégal léegi artistes yi bari nañ wax di naxaate. Ah, benn scène bu ndaw la ñuy am, mobiliser ak coproduction, ñu naan dañ ñëw tëgg fay ñu 50 millions. Déedéet, coproduction la, bari na fa, nañu waxante dëgg. Youssou Ndour musul def coproduction, moom rek mooy tëgg ay bisam te xool ko day fees del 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 del, parce que il a travaillé. Mais loolu taxul sax ma ñëw, dama doon briefing di ko féliciter. Youssou Ndour, c'est un icône à vie. Barke Seydina Mohamed, képp kuy way Sénégal, Youssou Ndour mooy sa capot. Ba boo jàkkaarloog moom da ngay tiit, doo mën a way. Mais démb dafa am lu ma seetlu, parce que barke démb dama génn wax ci diggante Mbaye Sy ak Wally Seck, ak Mbaye Sy ak kii Wally ak ñoom Xaali Mbay, ñi leen Wally def rafetul ak yooyu. Am nañu ci ànd, am nañu ci àndul. Ñu ci àndul nag, comprendre naa leen, mën ngeen a far te noonu ngeen di deewee, parce que dañ leen di yàgg di nax, wala seen xol di dagg parce que da ngeen di bëgg a wax doo leen mën a wax, wala ñëg. Tey mën ngeen a bëgg Wally ba ñëg ci moom, ku wax ci Wally dara di ngeen xam ne dëgg la de, mais da ngeen di jéem a défendre. Comprendre naa leen, man mii dama koy def samay nit, j'assume. Ku ma ci saaga war a nga wax ma ci dara, j'assume, parce que man ku ma saaga ci dëgg it, alhamdulilah, lem lay doon ci man, dama koy guux naan, je m'en fous de ça. Mais je vous dis quelque chose, borom xel yi laay waxal, borom xel yi. Wally Seck nee na star la, nee na champion la, nee na gaynde la ci musique. May leen ma tuuti. War a mérité mooy dëgg laay wax. Wally Seck nee na star la. Déglu leen, borom xel yi laay waxal. Ngeen ñëwaat ci vidéo yi nag, damaa bëgg su may wax ne ngeen di déglu, ngeen di imaginer waale vidéo yi. Loolu mooy borom xel. Nit suñ koy yedd wala ñu koy wax dara, day xool, day déglu ba pare di xoolaale, di mel ni vidéo baa ngi ne ci kanamam, muy xool lan la Boucher di wax. Loolu moo lay jëriñ. Wally nee na star la, nee na boss la, seenam kaw seenam moom nee na boss la, nee na star la, nee na moom chaque jour moom moo fay seef, lu ko neex la fay def. Wally Seck ba suy wax ak Mbaye Sy da koy yuuxu, def ko ay affaire, Mbaye Sy ruus dem, du mën a wax. Suy wax ak Xaali Mbay da koy gëdd, Xaali du mën a wax, day humilier nit ci kaw seen garaawul, seenam la, chef la. Mais démb j'espère que dañoo humilier Wally Seck.
Xel yi. Humiliation nag weesuwul. Wally dëgg la, bu dul dara am na ay nit te nit ñi bëgg nañ ko, mais Wally amul entourage. Man su ma doon Wally démb, fiñ ma yéegalee du ma fa yéegee, fiñ ma dugalee du ma fa duggee, niñ ma dugalee du ma fa duggee, ñañ ma booleel seen ma ñëw taxaw ak Youssou Ndour du ma ko def. Wally démb il a être humilié. Dañ ko wan ni kii mooy sa papa, dañ ko wan ni musique kii mooy patron bi. Dama leen di wax ci commencement ba fin, ba fi ko Youssou Ndour di jëlee di ko yóbbu yëpp, Youssou nga koy wan àdduna, Youssou nga koy jël di dox ak moom pour wan ko public bi, pour wan ne ko man sa baay laa, respecte ma. Mais côté boobu Wally nante la, dafa dem ba ci digg bi arrêté taxaw, nanguwul dox dem ba ci public bi, parce que xam na ni li mu gis foofu musu ko gis ci àddunaam bi mu dalee way ba tey. Moo tax loo def nit rek Yàlla dina la ko fay. Lim def mbay si ak ñoom xaali mbay ak kërëng kërëng, loolu la ko Yàlla fay démb. Ba pare dañ ko wan ni nit da ngay dem fu ñu la woo, parce que Wally xam nga day teg xel yenn saa yi, dañuy waxante dëgg. Day gis nit tëgg programme bu mag, mu bëgg a ñëw humilier la, jël sa mbooloo. Loolu boo koy def da nga koy def ci ay Sidi Diop ak ñooñu mu jàll, mais pas Youssou Ndour. Youssou c'est un icône, kenn mënu koo nax ci ay way. Da ngeen mës a gis Wally dem soirée Youssou Ndour wala fenn? Du ko café, mais démb xam naa nit ñee ko ci dugal, mais dañu ko humilier. Benn Bouba Ndour, Wally buy yéeg, Wally moom chef de chaîne la, Wally top la Sénégal, ñëpp ko bëgg. Wally buy yéeg, bu fekkee am na benn gëdd bu mu am foofu, moom kese moo war a yéeg jàkkaarloog Youssou Ndour. Te dañoo ray yéegam. Xam nga gars yi dañoo muus. Xam nga Wally tey bu ñëwoon rek moom nii kese rek, kenn néew fa, Youssou Ndour di way ba ci digg bi rek Wally dugg ci public bi day xar, parce que sénégalais moo mel noonu, bëgg lu nice. Te Wally bu ñëwee bett Youssou Ndour foofu, wala Youssou Ndour lancé ko, waa Youssou Ndour bu lancé woon si Youssou, xoolal Sidi Diop bu gën a ndaw, Youssou Ndour saa yu ko lancé Sidi Diop toj seen bi, bu dugg see rek wuu gudul jeex. Mais Wally daa yéeg démb, benn yuuxu laa fa dégg, jeex na, parce que on l'a humilié. Benn Wally war na yéeg ci kaw seenu Sidi Diop, ci kaw seenu Youssou Ndour, daja faak ay baxaw, daja faak ay fecckat, daja faak ku ne, ñu taxaw ñoom ñëpp ak Youssou Ndour. Youssou Ndour war a regarder ñoom ñëpp, Wally dugg see foofu, c'est pas normal, parce que dafa ñëw fu ñu ko woowul. Benn ñaar, mu ñëw taxaw, Bouba Ndour di ko naan ko gaawal gaawal gaawal. Loolu du rôlu Wally. Bu dee moom c'est un boss bi muy woote ci kaw seenam, bu dee moom c'est un champion bu muy wone ci kaw seenam, c'est pas normal muy ñëw taxaw, Bouba Ndour naan ko gaawal gaawal gaawal, ñëw ñëw ñëw. Loolu du yoon. Wally pour man dañ ko war a présenter. Youssou Ndour dafa waroon def lancement, Youssou Ndour dafa waroon def ne ah gars yi, comme ni muy defal ñëpp, ah gars yi, sama doom, sama xarit, sama frère, sama doomu rakk, sama doomu frère dikk na, Wally Ballago Seck ak yant coow li ne kur, ñi waxu ko def ay affaire kërti kërti jërëjëf, benn une minute boo xam ne kenn du arrêt. Youssou daw accueilli ko, loolu moo ko fa doon may coow. Mais pas mu ñëw taxaw ci ruq ba, ñu indi ay baxaw ak ku ne ñu indi ko foofu, 10 personnes yoo xam ne taxaw nañu ak Youssou Ndour, Youssou Ndour di way xool géej, ñu ne Wally ñëwal def surprise, parce que dafa ñëw fuñ ko yoowul, parce que dafa ñëwoon bëgg a xoolaale public gu Youssou Ndour pour def leen sentimental yooyu muy def. Dafa am fu muy dox, waaye am na fu mu dul dox. Youssou Ndour il a du entourage, te xam nañ ni buñ joxee Wally genre lancement boobu, bu ñëwee dafay toj. Te jour boobu jouru Youssou la. Li lay wax ñoom Sidi Diop chaque jour, mais on m'entend pas. On m'entend pas. Dañuy jàpp ni Boucher dafa soxor, dafa lii. Je ne suis pas méchant, je suis un homme généreux, mais je dis la vérité parce que vous me donnez rien. Ba may doon kaana doonu leen kaana, ba may joobal sama bopp di ko lijjanti. Man ci li ma Yàlla may, mayu ko kenn ci yéen. Li ma Yàlla may, mayu ko mbindeef ci yéen. Li ma liggéeyal sama bopp, Lenn rek ngeen ma ëppalee kese donc mooy baat bu neex, mën a way, mais du dara. Bu dee kër am naa ko, am ngeen ko. Bu dee oto am ngeen ko, am naa ko. Bu dee njaboot am nañ ko, am naa ko. Te am naa lu ma am loo leen amul, mooy aw ma fenn sens interdit, du ma ñaan tubaab visa man. Kon amoo leen loolu may jaay, mais dëgg gi day neex. Youssou Ndour démb, bu dee Wally Seck boss la woon ba bu dee moom considéré na Wally Seck comme boss, Wally Seck moom considéré boppam comme boss, du noonu la war a ñëwee kaw seenu Youssou Ndour. On lui doit lancer comme les autres. Ah, gars yi ne tekk son bi. Sama doom, sama xarit, sama rakk ñëw na. Kan la? Wee nit ñi di yuux, kan la? Wally Ballago. Mu daw ñëw, coow na kur. Wally daw def ay 100 mètres, kërti kërti foofu yëngu. Loolu moo doon buzz, loolu moo doon respect ci Wally. Mais dafa dem fu ñu ko wowul. Benn mooy yooyu muy def ak ñoom fii di Jóob ak yooyu muy jàll. Bii du jàll parce que il a du entourage. Bouba Ndour xale lan, bëgg magam, respecté ko, téye scène bi, gérer ko. Même Wally buñ ko invité wul woon, mu ñëw noonu surprise, lépp lu ñuy programme ci suuf la waroon doon. Boobu moo waroon dem ci Youssou Ndour ne ko yu Wally ñëw na, lancé ko. Mais ni Wally yégee, c'est du humiliation. Léegi won lañ na ni sa scène yaa fay patron, waaye scène bi doo fi patron. Dëgg rek, saaga ma, xeexal ak ma, c'est du humiliation. Mais démb maa ngi gis Wally ànd ak ñu bari ñoo xam ne ci entourage am lañ, ñooñu xamal leen neex, ànd nañu ak Wally ci yu ñoo may woo. May leen ma tuuti rek, yéen a ngi dégg. C'est du humiliation. Lim doon def ay mbay seeg ñoom gars yi ñi muy def kaw seenam, noonu lañ ko def démb. Moo tax Yàlla day àtte tey, du bàyyi bu suba. Benn ñaar bi Wally ñëwee lay woon ni Wally bu wayul kaw seenam du way fenn. Kon dafa war a respecter ñi nga xam ni tey ñoo koy tëggal wala di ko musical, ndax Wally benn instrumental rek la mën a waye, mooy instrumental Mbay Si, instrumental Benjamin, instrumental Seex moomu malien bi ak Papis Ndiaye ak ñooñu ñoo ko sagal. Kon il doit du respect ces gens-là. Ban seen ngeen mës a gis Wally mu dem fa way benn 30 secondes? Dafa muus. Boo xamee ni fii baaxul, day ñëw yuuxu benn yuuxu rek bàyyi. Démb xool leen ko, kenn xamul lu mu way parce que instrumental professionnel la nekk. Fi ba pare fi ñu ko dugalee baaral musique. Non, waa kër Youssou Ndour du ñuy nit. Barke Seydina Muhammad, gis nga Wally bu continué woon way, bu yuuxul woon benn yuuxu rek ne sama papa, continué di way, billaahi wallaahi tallaahi, jour boobu ngeen di bàyyi seetaani Wally ci àddina. Fan la? Tëjal, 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 nga ma may waxtu. Yaa ngi dégg, gars yi dañoo xam nga tey artiste buy yéeg ci kaw musicien, artiste yépp la nag, bu ñuy yéeg di bëf ci kaw musicien seenu jàmbur, dañuy bàyyi ba deuxième tour bi, maanaam deuxième partie bi, ndax way wu ne daa am première partie ak deuxième partie, te foog nga xaar ba deuxième partie nga ñëw bëf ak musicien bi. Mais gars yi dañoo bàyyi ba Youssou Ndour commencé rek, nangu ndogal li, xaw ma nangu ndogal li, jaga jaga la rek ñu indi Wally, parce que loolu commencement son bi la, première partie la, moo tax Wally réer. Mais buñ bàyyi woon ba deuxième partie bu am xumbal ak yooyu, loolu artiste boo munta way sax, boo doonee Ouzin Keita sax, boo ñëwee di nga fa way, parce que son bi day gaaw, di nga fa nekk sax naan que jaaraat bala nga naan tàccu leen, tàccu leen, ay ca leen, ay ca leen, yuba leen, yuba leen, loolu da nga ciy nekk. Mais dañu bàyyi ba Youssou Ndour dugg ci son bi rek ñu dugal ko. Humiliation totale, parce que ñu ngi koy wan ni kii waykat la, wayantuwul, boo bëfeek moom dalay rey. Benn mu ñëw yuuxu benn yuuxu, pare di lox. Bi mu paree ci la ko Youssou Ndour wan ni je suis ton papa, kaay, jàpp loxoom ne ko nañ dem ci public bi.
Xëcc ko. Loolu yëpp ay pexe la. Loolu yëpp wan la ni yow da nga war a xam ni liggéey dafa am solo. Mu du moom kese nag, artiste su Sénégal yëpp laay waxal. Gis nga ku ci liggéeyul ne fi di dof doflu, billaahi wallaahi tallaahi, foo dem dinañ la humilier ci àddina. Youssou Ndour way naa ku ne, dem na fu ne, bëf naa ku ne, seeti na ku ne, dil na ku ne, parce que il a travaillé, il n'a pas bavard. Mu xëcc Wally nante la nag côté boobu moom Wally, je suis parfaitement raison, parfaitement d'accord avec lui. Youssou da koo indi xëcc ko ba ci digg scène bi, di ko indi cat bi rek noonu, di ko wan public bi. Youssou Ndour bi mu xoolal, xool leen bu baax, xoolaat leen image yi. Youssou Ndour mi ngi jàkkaarloog Wally naan ko nii, c'est gisoo leen ko xanaa di way naan ko nii. Loolu mooy xoolal lii. Nit da ngay dem fu ñu la woo, bul foog ni foo dem rek di nga jël public gu jàmbur. Youssou Ndour public am ay jënd lañ de, kooku kenn mënta jël public am. Yi ngay def ay Sidi Diop lay dem muy jàll, ay ñoom Kéba Seck muy jàll ak yooyu, ak vi ay VJ. Mais pas Youssou. Youssou, il a préparé hier, aujourd'hui viendra. Nga dem yéeg seenam, mu jël la, indi la, wan la public bi nga xam ni dalaa bëgg a yóbbu ci biir, nga gën a xool dugg, ñu tëj barrière yi, nga arrière ne ko damay dem tëggi puut. Xoolal loolu fo lam way foofu, papa maa ngi dem, papa maa ngi dem, parce que foofu mënul way lim bëgg a way, parce que du deuxième partie son bi dafa ralentir. Papa maa ngi dem tëggi puut tey pa xaw ma lan, kenn xamul lu mu fa wax, kenn xamul lu mu fa wax, kenn xamul lu mu fa bëf, parce que li fi ñu ko dugalee c'est pas normal, baaxul. Mais ñoom dañu protéger wu, xam nañ ni Wally bu ñëwee fii tey dugg sénégalais dafa sentimental, dañ naan oh lii nice na, mooy yi ñu leen di naxee rek, lii nice na, oh Youssou si Wally surprise na Youssou, ay waay. Xam nga léegi bu boobaa buñ dugalee Wally deuxième partie day suul Youssou côté boobu, partie boobu da ciy suul Youssou Ndour. Léegi bu ñu paree suba si ay daggitu Wally rek la ñuy dugal naan toj na fi, rey naa fekk yi naan rey na Youssou. Youssou loolu la comprendre, toj na fi, jël na soirée Youssou Ndour bi moo ko toj. Mooy li dal diggante yu Wally Seck ak Sidi Diop biñ demee Arena. Biñ demee Adidas Arena, lan la nit ñi di wax? Ñu ne Sidi Diop moo neexal Adidas Arena bi. Xamul tax Wally dafa bàyyi ba deuxième partie mu jël temps ne ah damay indi sama rak sama lii Sidi Diop. Sidi ñëw daw def ay affaire ambiance, jël coowu Adidas Arena bi. Loolu la Youssou di bañ. Moo tax il faut di réfléchir. Mën ngaa nekk patron sa seen, waaye doo nekk patron ci seenu jàmbur de. Démb ñoom buuba ñoo ko doon manipuler, def lu leen neex, jàpp ko ne ko gaawal gaawal yow, xanaa man sax doone ma gaawal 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 pour wan ni ko ñun amuñu temps, dañuy liggéey, ñun amuñu temps. Youssou dafa am ñu bari ñu mën a recevoir. Ba pare Wally normalement buy ñëw ci kaw seenu Youssou Ndour boobu war a dajeek moom, moom ak Youssou cundum ñoo fa war a ne. Ndax Youssou, xool leen Pape Diouf, Pape Diouf saa yi dem Youssou Ndour seenu Youssou Ndour doo fa gis picc, moom ak Youssou Ndour kese, te Youssou da koy lancé parce que moo ko invité, parce que Pape Diouf bu fa demee dafa war a dem. Moo naan ko Pape, moo naan sénégalais yi xaaral ma indi daanaan champion gaynde garmi Pape Diouf. Pape Diouf ñëw di way, Youssou di way, parce que deuxième partie la koy dugalee. Pape Diouf way di jokkalanteeg moom, taj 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 taj, mu nekk lu respectueux. Xoolal Titi bu ko Pape Diouf di woo kaw seenam, bu ko Wally di woo, bu ko Youssou Ndour di woo seenam. Kan ngeen gis Youssou Ndour invité ko ci àddina mu ñëw ci seenu Youssou Ndour daje fa ak ay nit? Kan wax leen ma, nee na ma kii rek. Xool leen Ndiolé, Ndiolé bi mu ñëwee di bëf mook Youssou Ndour cundum ñoo fa ne.
Te Youssou ko lancé Ndiolé Tall. Dañu waxante dëgg. Mais kon quel est le problème? Yàlla da koo fay li muy def. Man nag samay dëgg dafa neex neexul. Mun nga ko weddi fii di kërti kërti, waaye boo tëddee di nga xam ne Boucher il est le meilleur. Te nag ci li ma ne kenn mënu ma cee dindi, ndax man au fond xam naa ne bu ma tëddee damay nelaw. Bu dee sama diggante ak Yàlla rek àjjana laa jëm, ndax du ma naafeex. Képp ku ma bañ ci àdduna damaa àndul ci li sa nit di def wala ànduma ci li nga bëgg. Mais Wally démb waru woon dem foofu ni mu fa demee. Boo fay dem da ngay yëglu, wala bu demee mu fexe ba nekk au top. Wally démb nuyu na ñëpp, fóon na public bi mille fois parce que xamul fu mu nekk. Dañu waxante dëgg rek. Chaque minute ku ne mu tàpp la, tàpp na sax waykat bi, fecckat bu jigéen bi tàpp na ko te tayul ni xamul ni tàpp na ko parce que dafa jaxasoo. Arrière def nii, dawaat fee benn nii, daw tàpp fay fecckat bi génn tàpp baxaw ci bopp wiir yi ne lee tàppaat kii. Yooyu yëpp Wally musu ko def, mais il est dafa jaxasoo démb, dafa jaxasoo parce que benn fi ñu ko yéegalee baaxul, ñaar musique biñ ko tegal dañ ko wan ni ay way fii la ne, ñett ñu indi ko xëcc ko humilier ko devant public ne ko xoolal public bi muy dox, xelam dellu si mu arrière ne day dem. Wally benn yuuxu dafa yuuxu arrêté parce que mënatut a dem. Mais nante la nag buy way, bu dee daa yéeg fu mu mënta way day naka saale ba dem. Démb dafa def loolu et je suis parfaitement d'accord avec lui ci lim def démb, lim teel a teg micro bi ne ko papa damay dem puut. Xool la mooy foofu, ku xam la mooy foofu na ma ko wax. Papa maa ngi dem, papa maa ngi dem, papa maa ngi dem, dama war a dem tëggi puut. Xam nga même Mbaye Gueye Faye sax waaye damay live tëjal. Mbaye Gueye Faye sax mi ngi koy dimbali ndeysaan, di ko yuuxule ci suuf, di ko jéem a aw, mais mënta dem parce que fiñ ko dugalee moo baaxul. Ma defaral la lan? Waaw non après tëjal. Mbaye Gueye Faye nga koy jàppale, mais Mbaye Gueye Faye fi nga koy jàppalee foofu luñ fa tàmm mooy Youssou Ndour naan nangu ndogal li, nangu ndogal li, ndogal li, nangu ndogal li. Youssou Mbaye Gueye Faye lim ci tàmm ndogal li yooyu moom moog Youssou Ndour la, mais bu Wally ñëwee bëgg a yógal yéegal harmonie yi du dem parce que côté boobu du loolu. Dem leen ngeen xoolaat vidéo yi, bu fekkee dafa am lenn lu ma ci wax lu dul dëgg ngeen ñëwaat fii dama Boucher da ngay fen. Wally fóon na public bi 450 fois parce que dafa dem fu ñu ko woowul. Tàpp na fecckat yeeg ku ne nuyu ku ne 1000 fois parce que dafa dem fu ñu ko woowul. Yëkkati na micro bi mënul way parce que dañ ko dugal fu ñu waree duggul. Mais moo noon Wally entourage am dañ naan ko bul yéegee fii. Man damay ànd ak Sidi Diop yenn saa yi ne ko bul yéegee fii, bàyyil ba deuxième partie nga yéeg, bàyyil ba ñu lancé la. Man du ma dem seenu jàmbur mukk jékki-jékki di përëx përëxi foofu. Bu boobaa da ngay humilier sa bopp. Mais dañ ko waroon a lancé démb. Démb Youssou Ndour daf ko waroon lancé, sama rakk sama doom lancé ko, jëmmal ko, yëkkati ko, ñëwal nga waay Wally. Bu ko defee sénégalais loolu la xam. Youssou Ndour bu yuuxoo ne Wally rek ñëpp dañ ciy accompagner, coow lu yokku. Dañu waxante dëgg. Léegi nag Wally lii da nga ciy jàngatee rek, boo dematee sa scène ñi nga xam ne ñoo lay jëmmal yow, tegal la say musique muy neex, nga la respecté leen, respecté leen. Buñ defee dara xëcc leen nga wax ak ñoom ndànk ci sutura.
Boo leen paree dem ca kër gi ngeen yuuxoonte xeex, loolu ñaari bëñ la, bëñ ak làmmiñ la, loolu c'est normal. Mais li nga def Mbaye Sy dimanche nga ko def leen, dimanche nga ko def Mbaye Sy, dimanche ba dellu seegul sax Yàlla won la ko. Yéen ñii wax naan Waly dem na fa toj ko, moom bu tëddee du nelaw. Waly kontaanul, barki alxuraanu karim kontaanul, parce que niñ ko yéegalee ci scène bi du noonu la war a yéegee, ñiñ ko booleel du ñoon la war a bokkal seen. Waly bu yéeg kaw seen Youssou Ndour, ñaata at a ngi nii, ñaata yées Waly ak Youssou Ndour gisewuñu, taxawuñ kon kaw seen. Kon bu ñuy rencontrer dafa war a nekk lu am bëm, dafa war a nekk lu respectueux, dafa war a nekk lu jëmmal, dafa war a nekk loo xam ni Waly da ciy jëlee coow. Te démb loolu la gars yi dakk effacé ko, mayuñu ko coow, jëmmaluñ ko, wonuñu ne ko yaa fi ne, dañ ko wan ni waa Youssou Ndour c'est ton papa. Juum ba naan ko papa nag, Waly bu demee ba naan ko papa nag, sénégalais yi nee nañu nga jël adi yu arena xaw ma lan nañ wax dëgg. Waly bu demee bay jàkkaarloo Youssou Ndour nan ko papa, xoolal Youssou Ndour sax dafa tiit ba tàpp tànk bi, tàpp tànk bi la tàpp nii, tàpp tànk bi génnaat. Waly bu demee bay lancer Youssou Ndour ay Adidas Arena xaw ma yu Arena France, nga xam ne jaaxle na. Yooyu man maa ko waroon wax, wala benn fan si yëg ne ko papa Youssou Ndour, sénégalais yi nag nee nañ nga dem fii, mais du Waly ko waroon a wax Youssou Ndour. Mais xamul fa mu ne, tiit na, public bi jaaxal na ko, dugal nañ ko foo xam ne xelam tëju na, mënatutoo way ci kaw bit boobu, ñëw na foo xam ni tey dañ ko booleeg ay nit rencontré ko. Xam nga nuñ ko def, mi ngi mel ni Waly yenn saa yi day yéegal ay El Hadj Keita, yéegal Thiat Seck, yéegal ay mbooy, yéegal waykat yu bari ci kaw seen bi, ku bëf jox sa morom. Noonu la ko Youssou Ndour def démb, maanaam ku mu waxal rek wax ak keneen. Démb ay baxaw, ay xawma kan, ay kan, ay kan, 1000 personnes fecckat yi taxaw ak Youssou Ndour, nga jël Waly dugal leen seen biir. Loolu mooy yow ak ñii yéen a yam ci man. Tu es boss dans ton camp mais pas mon camp. Te dama bëgg nga respecté ma. Ni ma bëggee nga respecté ma mooy kaay jàpp loxoom dugal ko ci public bi. Waly dem gis na lu mës a gis ci àddina, barke alxuraanu karim. Mun na ni kërti kërti, mais bu wéetee dina ne cottu war naa liggéey nag. Moom xam na ni war na liggéey, parce que sénégalais yi nag moom boobu la Yàlla dimbalee ñu bëgg la, moom dañuy gumba tëxlu, mais c'est pas normal, c'est pas du tout respect, c'est pas du tout respect. Na liggéey waat, wax baaxul, coow baaxul de, bruit baaxul, ak teg ni yaa fi ne di yëkkatiku, di yëkkati sa bopp. Da ngay wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Loolu rek la Yàlla woon démb. Mais xam nga ni public bi nga gis mosoo ko gis ci àddina. Youssou Ndour li muy Sidi Diop li muy ndaw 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 démb, xam nga Waly dafa ñëw kenn présenté wu ko. Bu Sidi Diop ñëwoon Waly, Sidi Diop, Youssou Ndour danaan oh mon fils est venu, sama doom yegg si na, Sidi Diop wala Pape Diouf. Oh moo tax Pape Diouf il est digne. Pape Diouf yii fokk ko de, du dem ci te woowuñu ko. Déedéet, nit da ngay dem fu ñu la woo. Lii spectacle Youssou Ndour la, du spectacle kenn. Youssou Ndour bañ na ko ba le 4 janvier la koy def, adduna bi xam ko, bàyyi ko mu découvrir. Mais bëgg a ñëw wane ni dafa nice bañ def la lii. Mais démb Bouba Ndour mënoon na daw, bu Waly ñëwee mu daw ne ko, mu daw wàccee fecckat yi ne leen puus leen, gan ñëw na, gan ñëw na, puus leen. Youssou, Waly ñëw na, sa doom, toj leen fi. Youssou ni ah xaar xaar, na xaar, na xaar, na xaar, na xaar, na xaar. Affaire yi ne tekk, mu ne les Sénégalais, tey sama xol dafa sedd, sama doom, sama lii, sama laa ñëw na, wuy coow li ne kur. Mais yim doon def la bu Youssou Ndour waaye Dakar ga ca yoonu Mbadaan nga ñëw yor naan Dakar ga ca Faramareen, yooyu yëpp nga def koo bëri bëgg ñëw juux ci seenu jàmbur naan ko papa. Youssou Ndour, chapeau à toi, sa entourage est le meilleur entourage de l'Afrique de l'Ouest. Lii laay kaas chaque jour ci ay Sidi Diop ak yooyu. Sidi saa yu Waly ñëwee jël public am.
Pape Diouf bu ko neexoon dem mu dem foofu, mais woowuñu ko, invité wuñu ko, du fa dem. Parce que xam na ni Youssou Ndour ku mu bëgg invité da lay invité, parce que dafa bëgg day na am na ay événements yoo xam day invité ñëpp, ay Bercy yi day invité ñëpp, parce que day bëgg wane sénégalais yi, wane artiste sénégalais yi. Mais yi xam na ni Sénégal la koy defee, du ci sonal kenn. Moom pour moom la dafa bëgg a way, mais boo ñëwee ne fa juux, mais dalay wan boppam. Du moom sax, mais entourage am tamit duñu ay faux te duñu ay dof. Te Youssou Ndour du liggéey ba fii benn xale bu ndaw ñëw di ko jaxase ak àdduna, du ko def, du ko def. Ak yi fi xew yëpp, waaye dem na fi arena ne njaga moo fay lamp yeeg fay courant yi, yooyu yëpp xam nga ni Youssou Ndour da koy tëddaale. Ak yi fi xew yëpp, gars yi di jël di taf photo Waale, photo Youssou Ndour, di ko saaga naan Waale la mën a yi. Démb da ko doon woon yooyu ci wax. Mais nag nafeq yi dañuy nekk fii di kërti kërti, da ko doon woon yooyu yëpp Youssou ko tëddaale. Ay Waale la, Waale moo léegi moo fi ne, Youssou Ndour na nelaw yi. Da ko won ni fii ba àdduna di tukki, man maay sa papa ci waay, suis ton père, et c'est ça la vérité. Démb public bi Waly, gars yi bu ñuy tëgg Grand Théâtre dañuy wàññi scène bi indi ko ba ci digg bi, mais Youssou Ndour day jël scène bi yóbbu ko ba ca kajak jak booy décentraliser foofu yépp, kenn du fa xaj. Billet 30 000, Waly mosu ko tëgg ci àddinaam, te billet 30 000 bi moo gën a ndaw. Dîner de gala Youssou Ndour 200 000 lay def, 500 000, mais c'est un papa. Kon kooku tu dois lui donner respect. Mais boo ñëw ci seenam da ngay yëglu, parce que yi fi xew yëpp boo yëgluwul da koy sippi sa kaw. Démb ñoom ñaar duo la waroon doon, première rencontre la. Waly di way, Youssou di way, Waly di way, Youssou di way, Youssou di ko gañ, Waly di ko gañ, Youssou di ko gañ, Waly di ko gañ. Waaye loolu amut, parce que Waly mënta dem fi ñu ko dugalee la, te ñoom ñoo ko def exprès pour wan ni ko Youssou c'est ton papa dans la musique sénégalaise, c'est ton père et c'est son père. Papa ji nag du ay papa mbedd yi mu doon wax, moom papa yi musique la ko, moom mi ngi doon wax sa sama papa, waaye Youssou da ko doon won ni sa papa ci musique. C'est papa c'est musique, mais or c'est Birane mon fils. Ndax Birane c'est mon fils parce que moo géré lépp, yor sama lépp, c'est Birane mon fils. Mais toi je suis ton papa dans la musique sénégalaise, il faut me respecter. Nañ dem liggéeyi. Artiste dëgg chaque décembre day génne lu bees, parce que décembre fête la. Artiste dëgg chaque décembre day génne lu bees pour fête la. Mais topp coow li, bruit bi, ah xoolal Momo Dieng, dama ko ciy laax rek. Momo Dieng li mu dugal arena, artiste bu ko mën arena demal nga def ko. Momo Dieng arena bu dee 60 000 places dugal na 50 000 yi. Ci gëm-gëmam. Momo Dieng moo gënoon a jekk démb, Prince Art la nekk ci dem soirée Youssou Ndour. Est-ce que dem na? Parce que programmé wuñ ko, xaw ma bu demee wala demul, ndax man parti Wally bi laa gis rek ruus ma ne xaama ñëw débriefing. Titi moo gën a jekk pour dem ci Youssou Ndour bi démb. Dem na, est-ce que xaw ma yéenay wax, man seetaanuma ko, mais moo gënoon a jekk ci dem, mais programmé wuñ ko. Viviane moo gën a jege Youssou Ndour ci dem démb ci programme bi, sa dem na parce que woowuñu ko, demul. Pape Diouf ni mu déggoo Youssou Ndour ci ay way, est-ce que dem na? Parce que programmé wuñ ko. Mais Wally foog mu dem rek wone ni moom moo fi ne pour jéem a wan si di dafa bëggoon dem démb woon Youssou Ndour ni àdduna dañ maa bëgg, sa public bi man lañ àndal. Mais public gu Youssou Ndour dañoo diiñ. Public gu Youssou Ndour du public gu golo yi de, mariirandoo yi ku ñëw ñu yuuxu la, déedéet, benn yuuxu lañ fa yuuxu te yuuxu bu gàtt la, ah dagg ko. Parce que Youssou Ndour da leen a briefing, Bouba Ndour briefing leen, dañoo xam seen public fi ñu ko dugalee la. Dagg ndogal ni Nagu ndogal ni yow te noppaloo rek ñu dugal ko waa ñëw. Foon 100 000 yoon foon. Wally démb dafa, ñun ñi xam showbiz, dafa tuuti ci ñun, dafa tuuti. Démb il est petit ci man. Man mi xam showbiz, ma riirandoo yi nag duñ comprendre, mais man il est petit. Billaay wallaay tallaay, parce que lu mu dul woon def la. Wally da doon ñëw ngay yuuxu, gars yi di yuuxu, naan ni rek jël micro bi. Mais dem di arrière ku compter foonu Wally yi démb ci seenu si Youssou Ndour, nga xool xam image, nga xam ne dafa jaxasoo. Wala humilié de. Ku jàpp ni Wally démb bi mu tëddee nelaw na, yaa ngi nax sa bopp. Ñun xamante nañ suñu biir, dañ ko humilier, humiliation totale, parce que gars yi waru Youssou xam nañ ni fu am na fu ñu ko doon dugalee day jël coow li. Bu Youssou Ndour ne woon tekk son bi, woo ko, lancé ko, indi ko, day jël coow li. Ndax loolu la bëggoon ñëw woon Youssou Ndour ne àdduna dañ maa bëgg, xaaral nit ñi dinañ yuuxu léegi léegi. Mais bi mu ñëwee fekk ko ci quatre personnes wu yuuxu, ndax yuuxu yooyu yuuxu sedd la, ndax xam nañ ñun di toog di seetaan yuuxu bu foor ak yuuxu bu sedd, parce que yooyu yàgg na ci pour jël publicu jàmbur. Waaye bii c'est pas la même chose de. Yooyu ay Siri Diop nga koy def ak gars yi mu jàll de. Mais wa Youssou Ndour, mais entourage bi dafa magee, entourage bi dafa baax, du noonu nga yéegi ci seenam. Bref.